Asalaamaaleykum mbokk yi, di leen dalalaat, di leen jaajëfal saa su nekk seen seetaan bu rafet bi. Yéen a ngi seetaan Eco TV International, yéen a ngi ànd ak seen xarit, seen doomu ndey si seen Gist Hour show bi. Comme nuñ leen ko faral di defee depuis weeri koor bu mu tàmbalee rek, dañoo ñëw fekk suñu artistes yi ba seen kër yi, andil leen lépp li ngeen bugg a gis, andil leen lépp li ngeen bugg a dégga, andil leen tamit li nga xamante ne loolu la ñoo def seen kër yi during weeri koor bi. Tey nag defuñ dara, doñ daagu rek ñëw fii nii si Easy T, Talibeh Easy ñëw. Waa mbokk yi, comme nuñ leen ko waxee rek, fu mu nekk nii dañ ñëw seeti naka Talibeh Easy, ba si këram nag, andil leen lépp li ngeen bugg a gis, andil leen lépp li ngeen bugg a dégga fii si Eco TV International, Gist Hour show bi ngeen nekk di seetaan rek. Ñëw nañ fekk ji ko fii si këram pour seet nu muy doxalee si weeri koor, waxtaan ak moom si affaire yu bëree bëree bëri, si production side bi, si li nga xamante ne tamit mooy art bi. Easy, ñu laa dalal, ñu bàyyi la nga dalal ñu nit.
Asalaamaaleykum. It's been a minute, it's been a minute, man. And di leen wàccee seen wàccuwaay and they appreciate this interview and all that. Because your mom, your family, you always consider us some. Yeah, and yeah, that's it.
Okay. What can you tell us about Ramadan? What is your own understanding of this holy month?
To be honest, man moom, Ramadan du ma dee wécci léegi. Because I just feel like it's just another day. It's just another day because dañ dee wax ne su fekkee ne yaa ngi def dara, Yàlla nga koo nangu, dafa dee wécci depuis si doorin bi. Su la wéccee nag, after yow doo dee gisaat ne loolu daf dee nekk sa way of life. Su fekkee ne sa first Ramadan boo oor dafa jàppoon rek, dafa war a jàpp ba faw. Waruñ laa fekk si ne ok, tey damaa julli, su Ramadan bi passé damaa stop julli bi, wala damaa oor, su Ramadan bi passé damaa bàyyi oor bi, wala damaa def lu bon, su Ramadan ñëwee ma bàyyi. Yaa ma feel? So man, pour man, it's just another day. It's just beneen bés la si pay Yàlla bi rek. Yeah.
Yow lan nga dee def during weeri koor bi? Sa activities lan lam dee nekka depuis soo jógee si lal bi ba balaa time ndoguwaat?
To be honest, comme nu ma la ko waxee rek, lu ma dee def su nekkul si Ramadan bi sax, maybe most times man fu ñu toog nii, fii laa dee fanaan, fii laa dee fanaan, fii laa dee lal suma sajaara. I have my phone, maybe maa ngi seetaan movies or maa ngi YouTube, maa ngi amee suma kurus as usual. Then si loolu laa dee nekk ba fajar su jotee ma julli, soog a dugg si biir. Maybe soxna si buggee dara ma dimbale ko ak xale bi ak yooyu noonu. Then from that, su ma eewu, su ma nelawee maybe ba bari 10, 11, ma eewu dem lijjante si shop bi. Then from there maybe dem kóotu studio bi, xam nga, help with grass or maybe ñu liggéey dara. Then from there I come back home, same routine. That's it.
Macha Allah, yaa ngi fi am soxna, am sa baby, ah. Loolu neex na torop. Lan nga am pour dig sa fellow artistes yi nga xamante ne ñu ngi seetaan time bi, ñu ngi doon célibataire, bañ a settle down rek, cepe di complain saa su nekk, ah, kii dafa break suma heart ak yooyu, ah?
Ah, to be honest, dama leen ko dee dóor nag. Man moom dama leen ko dee dóor, but then dama feel ne xam nga lu nekk time la.
Time la.
Waaye booy dañ ragal. Maa si prime bi dañ ragal trop, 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 trop.
Yaa ngi dóor daal.
Xam nga ñoom yaa faa fële nga le. Booy yëpp a ragal, booy tapet lañ. But to be honest, at some point man tam I was feeling the same because dañ dee gis ba pare dañ dee dégg soo dee taka comme luñ la dee waxee ne comme noonu la métti ak loolu nga dee, waaw, loolu nga dee soxla when it comes to money. Most of the time du dee jógee sa poche sax, because most of us, we have families and ñun xam nañ mère yi. Mère yi moom seen doom su xewle daf dee mel ni ñoom ñoo dee xewle.
Xewle.
Xam nga seen mbokk yi tamit same thing, duñ leen dee bàyyi. So maybe góor bi loo dee am pour spend, you spend a lot, but then at the end of the day Yàlla la ko dee jox, because yaa ngi def si farata. So man noonu laa ko téye woon rek ba pare noonu la fa yombee woon rek ba léegi nii, ba léegi man before I was married, musuma save 100 grand suma account, musuma ko save. But after that, alhamdulillah, da ngaa gis ne dafa mel ni wërsëg yi dañ dooti ibbeeku ak yu mel noonu, xam nga. And man xam naa ne loolu su nekkoon ne maa ngi stay woon célibataire rek, wërsëg yi duñ ibbeeku noonu. Waaye déggoon suma kilifa yi luñ ma digal rek, ma ne ah, bàyyi ma dee fa rek and yeah.
Macha Allah, yal na Yàlla xeeb dooli. Millions yi di dugga si account bi. Incha Allah. Mbaa ñeme nga or, Easy?
Or moom
Parce que dafa mel ni kanam maa ngi xala, xam nga.
Non, or moom Ñeme ñu ma ko de.
Nekkuloo di ree ak yooyu de. Ñemewuloo ko de.
Waaw, xiif kenn du ko turee doom.
Ahankay. Mu ne ko ahankay.
Du caaxaan.
Kenn ñemewu ko. Lan nga dee préfère pour lekka time ndogu?
Time ndogu,
Lan moo la gën a neex?
Man mostly su ma amee mbor mbor ak tàndarma, yeah, for start maa ngi cool, because loolu la ma suma maam mi na lool. Moom su dogee rek time boobu tii la rek and Tàndarma, then after loolu ngeen julli, then from that ñu soog a ndogu ak yooyu noonu.
Tàndarma.
But mostly su ma demee si àll bi sax, dama make sure I have a tea. Su ma amutee mbor mbor sax, naa am tea then.
Tea.
Yeah, that would give me a very good kick start.
Ok. Léegi soo si paree, ban dishes moo la dee neex?
Ah, man nag, man dama xala joolaayee nag. Pempeng. Ma pempeng la xaw ma xayam.
Dafay joxe appétit.
Yeah, I really like that. Ba su ma demee studio sax, kuutu sax, jabari raas moom tam miin na léegi di ma ko toogal.
Ah, Toogal.
Yeah, they bàyyi fii ñoom they have a different appetite, xam nga. So su ma feelee ne du ma dee bëgg a disturb kenn nag, su ma feelee ne this is what they want, man programme naa feneen. Su ma feelee ne tam ñële seen programme dafa change, ma switch fii nii, yeah.
Nga andee ko fii. Waaye mbaa madam mun na pempe?
Madam no, xam nga ñoom, xam nga soose.
Pempen daal dafa yomba.
Soose ñoom ñu ngi si ay duurango, ay xam nga seen yooyu noonu.
Yaa ngi tooñ de. Duurango ah. Ak diwlin, ñu ne soose dafa bëgg a diwlin, xam nga cuuy yeeg yooyu.
Suma waay nga, exactly.
Lu mu tooy rek, fu tooy rek.
Yeah, but she can really cook because loolu bokk na si lu tax ma def ko mu nekk suma wife sax, because si loolu laa ko xamee.
Ah, gars yi mu ne dafa mun tooga.
Yeah, that's facts, that's facts.
Góor nag da ngay yore biiram de, nekkul affaire yi yëpp wax kese la biir ba.
Ah, man si restaurant yi laa doon dugga di ut de, di xool gars yi, di xamee gars yi nii, gis ne ah, kii lu moo tooga baax na de, ma ne xaaral defal ko dara.
So maanaam foo ko gisee si restaurant bi?
Waaw, comme si lu mel noonu, yeah.
Ahankañ, so dafa mel ni yow sa biir bi moo la sonaloon daal. Easy yow, ah, ahankañ.
Ndax xam nga lu tax? Because man fu ma jógee, gars yi dañ mun tooga. Après dama dee gis suñ suma nijaay yi, comme suñoo taka, dañ leen make sure ne ñu indi ko xamante ne suñ ñëwee duñ rus. Dama feel when it comes to tooga, because first day mu tooga moom dama dee capa pressure bu dee nekk si gars yi.
Am na solo.
So me knowing that she can cook, loolu rek relief la woon. Benn ba pare, at the end of the day, ak xam nga ak jikko yeeg yooyu noonu yëpp, xam nga, yeah.
Ahankañ, kon xam naa war ngaa mun a wax slay queens yi one or two things. Buñ paree ñëw attaque ma nag, waaye dafa important, dafa nekk li nga xamante ne dafa am solo.
Waaw, dëggantaan.
Ah, nga dangay gis ñoo xamante ne suma maas yi wala ñi nga xamante ne mag nañ ma sax, nga tegal leen pour ñu dem nduga sax, it's a problem.
It's a problem, dëgga.
Talk more of mu war a tooga. Lan nga am pour wax ñooñu tamit? Life bi, it's not all about solu, génn, nataalu, di post and all that.
No,
Foog naa lii dafa war a nekk lesson for a lot of people, ba pare mu inspire la.
waaw, dëgga.
Su dee yaa ngi foofu noonu, yow daal looy def rek mooy solu, génn nii. Góor tamit dafay seetlu. Ah, maa si ñoom Easy dafa seetlu de.
Dëgga.
Ah, ku mun tooga, ku saf loxo.
Waaw, dëggantaan. Waaw, loolu dafa over count, dafa over count. Gis nga góor yi, to be honest, we're not stupid. Koo dee bugg a nekkal ak koo dee bugg a mu nekk sa jabar, they completely two different things.
Different.
They're not gonna say it, duñ la ko musa wax nag, dañ laa bàyyi si biir rek ngay pirim param nii rek. But then when it comes to wifing, if you're not lucky, they're not gonna marry you, because foofu noonu ñoom dafa am lu ñu dee bëgg a yóbbu kër loo xamante ne mooy continuer. So maybe time yi nekkantu, time xaleel moom, waaw, mun nañoo nekk ak yow dem si beach bi kirib karab, but when it comes to wifing, it's a different thing. Xam nga koo bëgg mu jura la sa doom, am na noo bëgg mu mel. Dama feel so, I guess ñu bàyyi loolu noonu xel bu baax rek.
Easy, mbaa breakuloo xaat yu bëri? Nga ne xam nga time yi nekki xale yii nii, xam nga nga lifin ak wife material is different.
No,
Mbaa daal boo takkut ñu bëri ñëwuñ laan la Easy, ah, def nga ma ko, nu mu fa demee?
ah, I ain't gonna lie, I ain't gonna lie. Even bala maa takka sax, bu ma demee ba decide ne dama bëgg a jabar léegi, I left a whole lot of things that were not really good, honestly. And si kaw si biir loolu am na xale yu nekkoon si yoon bi. Du ma ne am na xale bu nekkoon si yoon bi sax, waaye am na xale yu nekkoon si yoon bi.
Si yoon bi.
So it's more like you will have to clear that. Nga bàyyi loolu for maybe one year, nga door di search and all that. Waaw, nga seet maybe si ñoom sax kenn si gars yi mënoon naa nekk koo xamante ne was perfect, but then tamit lu Yàlla dogal rek nga def, xam nga.
Kenn mënu si dara.
Yeah.
Ahankañ, how is your career like during the Ramadan? Ndax danga dee pare dem studio wala yow after ndogu lan nga dee def?
Every day I'm at the studio, almost every day, because like I said, man dama gëm ne su fekkee ne yaa ngi def dara, and you believe ne it's not good, su fekkee baaxul moom baaxul rek, bàyyi la. Waaye su fekkee ne li nga def yow da nga gëm ne lu baax la, ah, you have to do it every day, because doomi aadama, man dama feel ne su fekkee ne for instance dañu wax ne music dafa xaraam, comme ni ko ñeneen ñi day waxee, léegi yow su weeri koor jotee nga ne léegi man dama stay away from music, Then after weeri koor nga dellu si waat, yow dafa mel ni naafexe nga si man nu ma ko gisee, parce que lu bon moom da nga koo bàyyi rek, amul weeri koor wala ñàkk a weeri koor. So me, every day, if I have a chance to hit the studio, I go. I have a studio at home, I'm always there. If not, ñu ngi am beneen studio Ebo Town, I'm always there with the boys. Dama feel so from studio, work, and the family. Waaw, fu mu nekk daal ñetta yi ñoo ma téye and I'm always with it. Bàyyi ma dara, dara change. Yeah.
Naka nga dee manage pour cope ak all these things put together?
Together.
Nga war a dem record sa own song, keneen ñëw nga recordal kooku noonu. Xam nga, nga war a produce beats, nga war a toppatoo sa business bi, war a toppatoo family bi. Naka la dee mel? Naka la dee
It was really hard, especially last year, because it was really new to me. Last year, unfortunately, I was working for someone else. I was managing a company, but because of time frame bi favored ma, because sooy liggéeyal nit moom, moom moo la setal rules am. Time bi ba time bi nga liggéey, so da ngaa gis ne 9 ba 6 dama dee liggéey every day, except for Sundays. Te Sundays sax yenn saa yi nga liggéey because you're the manager, xam nga. But then after loolu, I realized that it wasn't really helping, so I had to quit it and start my own. Waaw, sa alal, sooy liggéeyal sa alal nag, soo nekkee sa boss si boppam moom, maybe Waaw, xam nga dara daaxu ko.
Dara daaxu ko.
In that way, maybe sa time frame bi mën nga ko manage ak yooyu noonu.
Manage.
Yeah, but when it comes to the studio, I'm a recording artist and a vocal producer. But when it comes to beat production, lifi naa nga ma venture waa nga ma si bor boobu noonu nag. But then maybe in the future. Yeah.
Danga si jéem a dugal.
Inshallah, yeah.
Kañ nga ñëw tamit nag si caméra side bi, nga boole yëpp.
Non, boobu dama leen koo bàyyi.
Ma ne ko wala boog.
Boobu dama leen koo bàyyi after ngeen jàngal ma, xam nga.
Ñu boole la si team bi, yow tam nga boole ñu. Man tam dama bëgg a jàng nu ñooy defee noonu.
Waaw, next Dëgg la.
Ndik artistes yi dañ dee def lu bëri li nga xamante ne daf ma dee jaaxal.
Dëgg.
Nuñ dee mën a ekkatee seen baat yi, wàccee ko, teg ko si temps, seen tempo yi and all that. Dama nekk ku sob nag, dama bëgg a jàng yooyu, dama si bëgg a xam dara. Xam naa naa la ñëw visit si studio bi rek nga explainal ma, ah, parce que wax ne am na artiste bu ma amoon, mu ne ma ne soo ñëwee studio di nga jaaxle. Mu ne ma ndik dafa am yenn point yoo xam te da nga koy déglu si woy bi, but su doon ñëw nga studio, artiste bi dafay mistake more than 10 times balaa muy perfect. So yooyu noonu bëgg naa koo gis, di ngay suma leen a am ma leen a dóor daala si yooyu noonu, yaa ma gën a xam.
Non, du caaxaan, because da ngaa gis ne sax, gis nga, soo ñëwee studio as a music fan, soo dégloo artiste bi muy record, most of the time ñu dee ànd artiste yëpp duñ dee mën a toog studio ba artiste bi pare. Dañ dee fed up sa after, dañ dee génn si biti, Bàyyi artiste bi mu def defam, because daf day mel ni comme lu ñu ne def nekkul di baax, but producer bi su paree rek they realize ne hey, maa nekkut song bi la nekk, da nga dee feel ne nekkut song bi laa doon déglu, kii mu ngi teg.
Génn.
Yeah, but most of it, most times, because su ma waxee nga nit ñi léegi dañ dee tegal si rehearse. Gis nga maa si, for instance, Barhama. Barhama su duggee studio, da nga dee love lu moo def, ñoom Mariama Cham, because dañ dee train seen vocals too much. Waaye maybe su fekkee suma maas la, su ma ñëwee ma teg, da ngaa fi ne nice, waaye producer bi su si paree, non, it will be really nice. Yeah, most of it, most times daf day nekk job bi producer bi, waaye su fekkee ne artiste bi dafa tayal, du dee train vocals am. Waaye su fekkee ku mun la, su tegee rek yaa ngi ba.
Loo wax noonu am na solo bu baax a baax. Ndik dama koy faral di wax, dangay dem si programme yi, nga gis artiste éeg, mu dem off key. Wala nga gis artiste bi, da nga gis ne daf dee difficult pour most Gambian artists ñu play with live band fii si Gambia bi fii. Da nga gis ne ñii dañ lay jox maybe A sharp wala B minor, yow yaa ngi si beneen key. Xam nga, dam dee gis loolu noonu, wala artiste bi mistake, nga gis mu start change everything, naan yoo nii, how are you feeling? Xam nga, yow soo xamee dara si music, danga dee mun a xam ne kii am na lu xew, but maybe fans yi wala ñuy seetaan duñ mun a xam.
They don't know.
Waaye loolu noonu dafa am solo bu baax a baax a baax.
Dëgga.
Da nga gis artistes yoo xam ne dañooy jóg rek dem studio record, ñu ne pare nañ si. Nga gis ñi nga xamante ne dañooy jóg rek shoot video rek, ñu ne ñoom daal they are successful. Ñoom daal duñ dee toppane something loo xamante da nga war a train.
It needs to be learned.
Every time.
Exactly. Gis nga fii lenn moo ñu sonal. Duñ dee bàyyi xel si biti that much. Gis nga Sénégal, they have a musical school. They have a very good music school. They even have a hip hop school. Genre, specific genre. Dañ am school bi. Ñun fii, you don't learn. Da nga ko déglu mu neex la rek nga ne ok, man lii laa bëgg a nekk.
Def.
Ma dem def. Te loolu noonu soo bàyyitee xel, nekkuloo di research. Most artists soo dee record duñ dee xam sa ban key lañ dee woyee.
Oui.
Ñoom xamuñ seen own key. So yow producer bi, yow yaa leen dee jàppale. Maybe nga wax leen ko yenn saa yi and ñu bàyyi si xel, but most of them, you will be even surprised, suñ big artists sax Xamuñ seen key. They don't even know what that is. Xam nga, so it's only right, as long as we don't have a school. Tey suñ mobile phone yi, ñun ñëpp suñ school la, mën nañoo dugga, maybe recite the read, and that will really wake you up, xam nga. Yeah, it will really help.
Yaa ma gën a xam.
Dëgg.
Waaye da nga gis ne nekkut artistes yi yëpp, most artistes dañ dee feel big, comme koo xamante ne jiitu na la si game bi, war laa teg naan la ne nii nga war a def wala nale. Da nga gis ne am na ñoo xam ne dañ dee feel big, dañ dee ne ah, kii daf ma bëgg a yeb, kii daf ma bëgg a wax lan lay def, te man xam naa lan lay def.
Dëgg. Dëgg.
Wala nga gis ne producer dañ dee mën a face problème boobu, nga rectify an artist, mu ne la da nga ko bëgg a yeb, mu bullshit la wala mu génn sa studio sa dem.
Dëggantaan.
Loolu yëpp daf dee happen.
Yeah, it happens. It happens. It happens all the time. Waaye honestly, su fekkee yaa ngi liggéey ak ku mel ni comme for instance Viper, yeah, Viper daf day déglu. Even though moom moo ñu jiitu si game bi for so long, but moom daf day mën a record song sax and mu play la ko pour nga seet rek, pour nga wax ko sa idea, then after mu dem jobaat ko. Xam nga kooku noonu dina neex a liggéey. But there are certain artists, am na ñoo xam ne upcoming lañ sa laa la wax de, soo leen wanee ne da nga mistake, doo leen gisaat, doo leen gisaat sax, doo leen gisaat.
Problème la.
Dañoo ne yow mënuloo, ñu dem si beneen studio mu nax leen, liggéeyal leen, gars yi génne seen tracks.
Te upcoming it léegi lu ma observe mooy ne suñ woyee saaguñ rek dañ dee feel ne seen woy bi kuulut.
Exactly.
Ñoom daal foog ñu saaga bifante, xam nga. Loolu laa seetlu bu baax, te loolu noonu dafa war a ne dañ war a bàyyi xel ne music nekkut mag yi rek a ko dee dégg. Fu mu nekk nii, young generation bi, xale yi léegi soo leen playalee maasi ñoom ST yi, attaque yi ak yooyu noonu, xale yi ñoo koy woy ba mu jeex.
Dëgg, du caaxaan.
So dañ war a bàyyi xel ne bu baax ne audience bi léegi dafa broad, from kids dem si ba mag yi sax. Da ngay dem show nga fekk fa ay sa maasi parents yi sax ñu ngi toog foofu noonu di déglu.
Seriously.
So dafa important bu baax a baax a baax.
Ma ne xam nga lan moo ma musa dal? Dafa am benn song bu ma defoon ak kii Ojilo. Time boobu maa ngi nekkoon ak benn jànxa. Kii dama tase ak yaayam, fekk yaayam déglu na song bi. Song bi maa ngi fa dee wax something like, xam naa gel yu dee mocca xuur, comme yu mel noonu. Sorry for the language anyway. Dañ tase, xam nga yaayam lu ma laaj? Mu ne ma ndax suma doom yi bokkut si isa kii. Bu ma waxee lu la, dama xamul laa ko tontu, dama daw rek ma bàyyi ko foofu, honestly.
Ok.
And after that ma realize ne ok, kon nekkul ne man xale yi rek a dee déglu suma song si, because xale yi sax at some point dañoo déglu, dañoo play sound fekk mag yaa ngi déglu, te dañoo ndamoo ne ok, hey, kii xam naa ko ak yooyu noonu. And from that, mag yi suñ dégloo rek am na nuñ laa joojee, ok, kii lu moo def baaxul, dama ko am pour aaye suma doom yi. With even ak loolu rek mën ngaa lose fans, xam nga.
Am na solo bu baax a baax. Am Easy, dafa am leneen tamit li nga xamante ne mu ngi go on si music scene bi, and I think ne loolu noonu du dimbale artistes yi. Da nga gis artiste boo xam ne tey hip hop la ko nit yi xamee, mu toog, next minute mu change, mu ngi si afro bi, next minute mu changeaat, mu ngi si dancehall bi. At the end of the day doo mun a identify artiste, te artiste bu nekk dafa war a am identification.
Dëgg.
Fuñ ne Easy T rek ñu ne rap, lii rap lay def, hip hop. Fuñ ne kii nekk lii, waaye fuñ ne kii ñu ne ah, yeneen saa lii la dee def de, yeneen saa la li. Dama believe ne artiste mun ngaa versatile, mun ngaa laal si hip hop bi, dancehall bi, afro beats yi, yaa ngi understand?
And still nga keep sa identity.
But nga keep sa identity boo xam ne ñëpp dinañ la ko xamee. Waaye dama feel ne léegi Gambian artist bi nekkut all, but most of them noonu lañ nekk di def, te loolu noonu du leen dimbale si seen carrière bi ak music bi tamit. Nit dafa important tamit nit yi nuñ lay gisee, nooy brandé sa boppa.
Dëggantaan.
Ma bëgg nga sànni si dara tamit si loolu.
Yeah, gis nga, there was this time fii rek suñ neighboring country si Sénégal lañ demoon, and they were counting hip hop artists si Gambia bi fii. They didn't even count five. And ma realize ne soo ñëwee Gambia fii, soo ne da ngaa compter hip hop artists, you can count up to 99. Xam nga, ñoom ñu ngi recognize just five, and fii ñun ñu ne we have a whole lot of hip hop artists.
Lot.
Loolu moo la woon ne ñun suñ concept of genre is really wrong. Xam nga feel, because when you consider yourself a hip hop artist, you will have to brand that way. Su fekkee ne ngeen ne mbalax artist nga, you will have to brand that way. Afro artist, same thing. Xam nga, that doesn't mean ne, for instance, soo ne Shatta Wale, he's an artist that does almost everything, but he branded, when he started, he branded in a dancehall way. Yaa ma feel? Loolu taxut mu bàyyi dancehall, but then there's something that is trending, you can do it, but still you have to come back to what you do. Yaa ma feel? So I think it's really important ñu bàyyi loolu noonu xel, especially artists yi fii nii. Yeah.
Am na solo bu baax. Ndax danga dee toog ba read Quran bi during sa leisure times?
Yeah. Always.
Ban suura mooy sa favorite suura?
Suma sura bu nekk suma favorite si bésam lañ nekk sax tey.
Laylatul Qadr.
Waaw, exactly. And I really like that surah. And it's not even because it is my favorite, but then su ñëwee si weeri koor, man always, almost every day su ma dee julli timis, dama dee recite Laylatul Qadr, dama dee recite Suratul Qadr.
Qadr.
And yeah, but I think every surah is my favorite. But for now, I think I'm gonna have to go with Laylatul Qadr. Yeah.
Aja, may ñu ko.
Yeah.
Ma ne ko, ah waaw, di nekkul always la ñoo dem rek mic bi, xam nga, waaw, nga ñëw, xam nga, rap freestyle. Ah, yeneen saa yi nag tey si weeri koor lañ nekka, wanal sa fans yi tamit the other side of Easy.
Waa léegi yow su fekk yow naka nga maa laajte, yow su fekkee mënuma ko nag?
Ah, di nga ko war a mun de. Waaw, soo mënul nga wax gaay ne mënuloo ko, nga ne la ne mooy sa favorite, waaye daal nii la.
Yéen da ngeen bëgg a jaxase booy yi. Waaye sant Yàlla, sori naa si tuuti nag.
Ok.
Yeah, bismillahi rahmani rahim. Inna anzalnahu fi laylatul qadr. Wa ma adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajr.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Non, waaye loolu Dafa yomb, mënoon naa dugg si ay suratul jinni ak yooyu noonu, xam nga.
Ah, waaye daf si dee baax. Ah, soo bëggee rek ñu dem ak moom.
Non, non, non.
Ah, ñu dem ak moom.
Non, waaye No, honestly, man soriwuma nag when it comes to the Quran, because man dama jàng ba suratul jinni si boppam.
xam nga daf si dee baax.
Then after loolu suma ustaas dafa bàyyoon jàngale because dafa doon tukki, but then dafa ma bàyyee méthode soo xamante ne nii maybe dinaa mën a jàngal suma boppa. So most times dama dee mën a, su ma téye Alxuraan bi, dama dee mën a read, but off head daf ma dee disturb ba léegi.
Disturb.
Yeah, but starting from jinni dem ba wherever has it, ba suratul 114, daf dee xalaat difficult pour ma read ko off head.
Off head.
But su ma téye Alxuraan bi naa ko mën a jàngal. But from fii dem si suuf, boobu moom, yeah.
Moo dee xala difficult. Ok, ndax mus ngaa toog ba record an Islamic song depuis bi nga dooree music ba tey?
Yeah.
Wala mu ngi si sa xel, it's on your mind to do it someday?
Man, most of the songs that I do, it's spiritual. Most of the song. There is this song that I call God. I did it back in the day. It's a spiritual song. Am na bu ma def, I call it Seexu Tijaan. Benn producer bu ma bàyyi xel bu nekk States. Moo toog. Moom tam ku bugga lifin la, ku bugga spirituality la. Mu realize, mu job benn beat and he was like, lii xaw ma Easy T de, waaye dinaa ko lijjante. Mu teg si track bi nii, mu wéyal ma specific guy bi nii. That was Seexu Tijaan. Seexu Tijaan moom benn waliyu Yàlla boo xamante ne la, mu ngi woon fii nii Morocco, Fès. Moom foofu la jógee, and after that, fekk Yàlla def na sax man tam ku bugga kooku noonu, in fact taalibe kooku noonu la sax. Then from that ma record that song and send it back to him. Moom, he have plans for that song, xam nga. And not only those songs, I have many spiritual songs. Man suma songs yi su passé maybe controversial songs, it's more spiritual and storytelling.
Ok.
Yeah.
Ok, ndax da ngeen dee toog ba organize gatherings, yow ak sa fellow artists yi, xam nga daf si dee baax toog waxtaan, ndig gis nañ la recently réeroo dafa bëri si diggante Gambian artists yi. Da ngaa gis ñaari artists seen show yi ñu clash the same day, wala si biir week bi, ñaari artists ba ñetti artists yëpp ñu organise. At the end of the day ngay dégg kële di wax ne suñ audience yi duñ benn, wala kële di naan man maay gën a am nit. Am naa yaakaar boobu noonu. Kon gisee naa loolu ne comme ba tey manko bi nekk benn des na.
Des na bu baax a baax sax. Loolu noonu daf daan mun a am. Waaye su amaan sax du daan end well. Su amaan, because du dee nekk artiste yi kese. Daf dee nekk like, daf dee nekk ñëpp, artistes yi, presenters, promoters and all that. Because time boobu noonu maa ngi remember I was kind of young si bagage yi. So I just come to listen most times because I didn't know a whole lot of things. Ba pare tamit time boobu maa ngi amoon ay mixtapes, pour mën a CD, dama lay bàyyi seen gathering si fu ñu am, ma dem may ko gaay. Xam nga, maa si ñoom Afro DZ, xam nga, ñoom Sista, most of them ba léegi ñu ngi amee suma CD sax, because man moom, that was how I ventured in it. But then da ngaa gis ne seen whenever that happens, lu ko dee yaaxa mooy xuloo. Instead of ñu waxtaan si lu ñu yóbbu si kanam, da ngaa capa présenter bi jóg wane ne artiste yi nii, artiste yi jóg, maa si Viper yi throw shots, script crap, xam nga. And after loolu daf dee mujjee yaaxu.
Yaaxu.
Yeah, but lately man moom Fii fana boy, most of them ñëw nañ fii nii. Yeah, dañ dee mën a toog, dama dee mën a toog, invite most of them, invite even some producers. Et puis su ma amee producers yoo xam ne they even from out, jógee si bitim réew rek, xam nga. Suñ ñëwee dama leen dee mën a invite ba si suma yaay sax, ñun ñëpp ñu toog, ñu dialogue and we talk about certain things. Yeah, but loolu tamit comme du dee nekk maybe ñëpp, because amuloo ko ak ñëpp tamit.
Ñëpp.
Waaw, man at some point moom, at some point, Gambian artist from top ba si suuf, billahi, ñëpp suma waay la ñëpp. But daf dee dem ba after si feelings grow bigger and loolu daf dee yaaxal lu bëri. Waaw, but then suñ toppee man suma maas yi nuñ ma yaree, waxuma si kersa de, but spiritually, sa ego bi danga ko dee rey. Loolu by force la. Soo demee ba nit ki di la won ne moom nii la ak nii la ak nii la sax, di jaay rëy sax, man damaa toog si suuf, damaa toog si suuf, because toog si suuf boobu noonu taxut nga gën maa kawe. Parce que Yàlla sax dafa bëgg ku toog si suuf, su ko defee moom mu kawe la. Dama feel so, boy dañ am ego. Te ego boobu dañ ko war a rey. Suñ ko reyutee, yow da ngaa gis sa crowd bi, da ngaa gis sa track bu nice bi, da ngaa gis sa feesal stade bi ak yooyu noonu, sa views yi on YouTube, fekk xamuloo ne loolu noonu yëpp sax is next to nothing.
Nothing.
Si kanam Yàlla, xam nga. So I think if we kill that and we always, comme na ko waxee, ñuy dialogue, loolu sa maas yi nañ si war a dimbale nag. Xam nga, maybe am benn plateforme boo xamante ne
Comme Xibla moom wax na ko, mu ne soo waree oote ndaje bi nga xamante ne artistes yi wala public figure yi nii, producer yi ñu ñëw, DJ yi ñu ñëw, mu ne soo seetee ba seet, su dee 10 la, three ñooy ñëw.
Waaw, loolu tamit am na. Am na, but then I feel ne am na nooy pressure gars yi, they're going to come. Am na nooy headline sa show yi, they're not gonna run. Because boys, at the end of the day, da nga dee realize ne ñoom ñëpp kenn bonut de. Doomi adama si boppam sax, kenn bonut de. We just have different opinions. Ñaari nit suñ jotee sax, kii dafa jàpp ne moromam moo ko tooñ, kële tamit same thing. But then ñoom ñaar suñu waxtaanee, di nga realize ne they just have a slight misunderstanding. Soo bàyyi xel si sëy sax, noonu la fa dee demee, mere daf dee am de. But da nga dee gis ne ñaari parti yëpp, ku nekk mu ngi am loola naxaree rek. Soo leen toogee ba waxtaan ko rek, Daf dee jeex.
Juboo. Ñàkk a waxtaan mooy andi réeroo.
Exactly, loolu moo dee am si boy. Boy, most of them, man ñu ma jëflanteel yëpp, da nga dee realize ne they are really good people. Billahi, they are really good people. But dañ dee am loo xamante ne nii moo leen dee weigh down rek. Benn muy seen ego bi, ñaareel seytaane la rek, xam nga. Waaye luñ munti waxtaan rek, mu ngi cool.
Mu ngi cool. Yaa ma gën a xam, mbokk yi, duñ def dara nag, dañ leen a andil Easy. Su paree ndogu, fu mu dee dem si studio bi, nu mu dee doxalee si studio bi, andil leen ko léegi léegi. Suñ paree ñu gën a xuus si waxtaan bi. Stay tuned. Mu ngoog mbokk yi, after short video boobu noonu, Easy, ñu ngi laa gis ngay def sa def, xam nga, doing what you do best si studio bi ak yooyu noonu. Naka nga dee mel ak sa artistes yi si biir studio bi? Soo ndogoo ba pare ba war a dem studio, naka ngeen dee interacté? Naka la sa social life tamit mel? Ndik xam nañ ne ñeneen nit yi suñ demee ba Yàlla may leen fame, nit yi xam leen, am bayre, wala start di, xam nga, am certain things rek, comme nuñ ko waxee, ñu ne ñeneen ñi dañ dee beew, ñeneen ñi dañooy bàyyi seen xariti démba yi, ñeneen ñi duñ mel comme nuñ meloon time bu dara nekkul dara. Naka la sa social life mel ak sa interaction ak artistes yi ak ñi nga xam te ne ñoo ñëw sa studio? Ndik xam naa ne loolu am na solo bu baax a baax a baax. Ndik su dee da nga baax si nit, nga xam ne mun na moo ñëw ba toog di andi keneen ak keneen ak keneen. Dafa mel ni comme sa attitude ak noo mel si nit yi dafa am solo bu baax a baax a baax. Nga wax ñu tuuti si loolu.
Dëgg, yaa ngi wax lu important right now. Waaw, soo bàyyi xel man nu ma brandé suma boppa, I call myself Talibe Easy. Talibe, ñëpp xam nañ ne comme ku bugg a sàkku wala kuy ut dara, wala for instance nuñ ko brandé si biti comme almudu la, koo xamante ne dafaa dem ñaani sarax. Noonu lañ ko xamee woon fii nii. So me knowing ne Easy mooy rahmatullah, comme mooy yërmande Yàlla ji. Ma ne du ma gis loolu, damaa ooyee suma boppa taalibe pour nga xamante ne any day bu ma demee ba nga xamante ne nii I have something, I still realize ne man deep down taalibe la, pour bu ma beew. Dama feel loolu moo tax sama gën a bugga ñu ma dee ooyee noonu. Pour rek bu ma fàttee man, bu ma fàttee ne benn jaami Yàlla bu ndaw laa nii rek, bu Bu xeebu, bu soof, boo xamante ne nii amul dara, mënalul boppam dara sax in fact. Xam nga, dama dee bëgg a always ma dee remind loolu noonu suma boppa. So loolu tax na ba képp koo xamante ne ni ànd naa yow si njub, nga woon ma njub laa wax de, ba tey ñu ngi ànda. Wallahi, ba tey laa la wax ne ñu ngi ànda. Since suma first mixtape, Believe in One Records, Ras, he recorded some songs there. Since that very time ba tey, it's the only studio that I work with, like 100%. Waaw, su fekkee ne am naa yeneen producers yu ma dee job, maybe su ma amee yeneen projects dama dee job ak yeneen producer yi, muy ñoom Stylist, ñoom Minka ak yooyu noonu. I do work with them, but then daf day nekk maybe benn song or ñaar, but Ras moo dee job some projects. That was since day one, since bu ma eewoo si bagage yi. Maybe before that I was working with other producers, but ma demee ba eew, yes, ba pare moom tamit nekkoon na koo xamante ne jamono boobu, to be honest, mënutoon dara.
Dara.
Yàlla xam na mënutoon dara. Moom sax xam na ne woon time boobu noonu daf doon critique rek, waaye leena la woon, dafa over na cool.
Cool.
Ba pare dafa bëggoon nit, dafa xam nit tamit. Loolu moo tax ma mun faa xaar ba mun. Waaw, moo tax ñuy nekk foofu di correctante, correctante, correctante ba after jobam satisfy ñu, ba after yeneen artistes sax dañ day ñëw ñu ne la: "Boy, dégg nga saa lu mu nekk di jobee néegi?" Xamuñ ne man suma boppa I was working with him since time boobu noonu. But comme nu mu mel ak nu mu wàccee boppam moo tax ba ñu mën a job from day one ba léegi. And when it comes to the fans, man lu ma dee su passé comme toog fii nii kër wetali gars yi wala dem studio nii, I'm always ak boy. Te most times moo fa fekkee maa ngi toog si suuf. Honestly, suma rakam mosoon naa dem school, mu ne gars yi Easy T mooy suma mag, gars yi ñu ne ko non. Time boobu noonu boy ak ma dis rek over 17 songs. Time yi paaka ñaari boor bi, xam nga controversy baa ngi bëri. So moom mu ne gars yi Easy T mooy suma mag, gars yi ne ko non, kooku mënut a nekk sa mag.
Sa mag.
Gars yi def délégation ñëw. Fekk ma maa ngi toog si suuf, maa ngi téye suma kurus, boy yaa ngi play post ndaw, mu ne leen Easy T, mu ne mooy suma mag, gars yi ne ko non, kii nekkul Easy T. Wax, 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 man tam fu ma toog maa ngi toog rek noppi nekk suma side. Ñëw ñu ne ma yaa nekk Easy T, ma ne leen non. Ma bàyyi leen si biir ba bàyyi ba gars yi bugg a dem, ma ne leen man la de, gars yi ñu ne non, ñii gars yi dem ak debate boobu moom la ak du moom. Ba am na benn day bu ma leen naa yóbbu school, ma drop leen, then after gars yi capp ma, ñu ne ko ah, ok, kii moo nekk sa mag, waaye kii nekkul kooku de. Ma ne leen ah.
Ankay.
Mooy loolu. Waaye loolu yëpp soo ko gisee comme ñu ngi foogoon ne comme nuñ dee jàppee artiste bi dafa, xam nga, da nga koo fekk mu ngi takku, mu ngi naay, sol chain am, sol lifin nii, xam nga. Foo ko gis mu ngi xaañu di jaay am classe ak
Te I believe loolu moo waral most artists ñu dee change.
Exactly.
Pour nit fu mu leen gis rek ñu ne ah, moom la.
Yeah, exactly.
Waaye pour wàccee seen boppa, humble seen boppa, ñu mun laa fekkee si normal situation sa kër sax, loolu daf dee nekk si gars yi problème.
Daf dee nekk problème. But then man dama believe ne da nga war a wàccee sa bopp rek. Wàccee sa bopp rek. Man loolu moo ma dee faj, man moo ma dee faj, honestly, wax dëgg neex Yàlla. But then ñun ñëpp ku nekk am na si yow loo xamante ne nii maybe matut. Xam nga, man si pour man si wàccee sa bopp boobu noonu nga mën a matale sa bopp ba nga mën a sàkku ba nga mën a perfect, even though you were never going to be perfect, but then at least di nga try wecce ko always. Yeah.
Comme nu ko waxee, kenn matut. Ma ne ko nit, benn nit si àdduna bi matut. Foog nga gis ku am flaws, am li nga xamante ne moo ko dee sonal. Lan mooy sa weakness wala weaknesses yi nga xamante ne you're trying to improve on them when it comes to your career?
Yeah, man, honestly, mooy comme lu ma la waxoon si biir waxtaan bi rek ne at some point, comme li nga wax ne artiste yi sometimes dañuy bëgg a saaga too much. Man sometimes dama dee binda ba fàtte ne maa ngi bindal pour ñëpp, and sometimes loolu daf dee mën a feeñ suma binda, comme waxee na curse words yi, sometimes da nga ko dee mën a avoid. Da nga dee binda sax nga feel ne waaye am na fu dee tollu da nga dee wax rek, xam nga, which is a really bad thing, but then ñu ngi try pour develop ko, xam nga. Mais ak am na beneen weakness tamit, because ñu ne su fekkee ne da nga amee or, or am na foo ko dee denc, ñëpp duñ ko dee gis. Maybe sa armoire o nga dem denc ko si banque bi or whatever, but su fekkee maybe dalasi la, loolu mun nga ko def sa poche. Booy nag ñun ñu bëri dañ am or, waaye xam nga or tamit ñëpp duñ ko gis. Waaye soo amee dalasi nag mun nga koo gis fu nekk. Waaye ñun nag dañ am or bañ koo wécc, mu nekk dalasi ñu tasaare ko. Loolu tamit beneen weakness la.
Weakness.
Yeah. Because ñu ne if you have talent, soo amee talent, boo xamante ne moo sut nit ñi, danga dee wrap sa boppa si box, mooy danga ko dee denca foo xam ne du dee neex a access. But loolu noonu pour nga dom down ko ñëw si level yi nit yi, xam nga, di def songs yoo xam ne dafa neex nit yi, daf dee nekk problème. Man most times ñu ma dee déglu mooy comme ñoo xamante ne nii dañ dee bëgg a xalaat. Waaye su fekkee nekkuloo xalaatkat rek, am na nu ma dee waxee rek, andi feel ne ay kii lu moo expliqué nii, xam nga, du la dee faj. Waaw, but loolu dama feel ne Exactly.
Foog déggin bi xóot.
It is more like it's a good thing, but ñëpp duñ njëriñu tamit. Waaye am na noo ko doon wàccee, neexal ko, yombal ko, ñëpp dinañ si jot. Waaye loolu noonu dafa mel ni suma weakness la tamit, because su ma defee loolu, loolu du ma dee faj. Waaw, waaye maa ngi try nag pour adjust to it and all that, xam.
Ok, am na solo. What would you say is the most rewarding part of being an artist?
To be honest, there was a time may def song bu ma la wax ni song bi God lañ ko tuddee. Dama def song bi ba pare and we released it, and bala ñu ko release, billahi, that was the only song boo xamante ne nii comme job nañ ko studio, and after loolu ñu toog si studio bi ñaan comme yal na song bi laal xoli jaami Yàlla yi. And after that benn jigéen moo dégg song bi, after dafa jooy, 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 jooy. After mu call ma and he was still crying. After loolu man mënuma understand na mu wax. After loolu mu dem si wasilaam, xam nga, comme mu jégalu si kooku ne comme moom si lu mu nekkoon rek, wax dëgg ne Yàlla, mbiri bakkan la. Mu ngi nekkoon si, xam nga rek, dem Sénégal bi, xam nga rek, def yu, xam nga rek, mooy yooyu noonu. But after bu mu déggee song bi dafa jooy ba after dafa dellu si wasilaam, comme tuub, eesalwaat. Then from there mu delluwaat si paat bu mu nekkoon ba Yàlla wërsëgal ko sax mu dem States, xam nga, foor a jàng ak yooyu noonu. And loolu noonu nekkoon na loo xamante ne nii daf ma over na ne si that very moment, because feel naa ne comme lu tax ma doon def that very song, Yàlla feeñal na ko si. Waaw, nekkoon na Exactly.
Positive impact.
Kooku déggoon na song boobu ba mu ko xala change si yu bëri. Waaw, loolu moom wax dëgg ne Yàlla sant naa si Yàlla bu bëri bëri bëri.
Knowing what you know right now, ndax yow di nga toogaat ba leneen dugga sa xel nga ne ok, xaaral ma bàyyi art bi wala ma bàyyi leneen lu may def, ma def leneen? What would you do right now su nekkutoon ne yaa ngi si music scene bi?
If I didn't do music, if I didn't express my anger, my feeling and the knowledge that I share, I think I was not gonna exist. Honestly, I wasn't gonna exist because tollu woon naa foo xam ne dama ni doon pour explain suma boppa, dama ni doon pour génne lu bëri suma chest bi. If not, I didn't believe I was going to be here. And that love that I have for that music, that love that I have for expressing my what is inside me. Su ma amutoon loolu, du ma doon def dara ndi kon.
Dara.
No, it's not possible.
Fan nga gis sa career in the next few years to come?
To be honest, frankly, I just want to release projects, and I just want to keep the respect that I have. Gis nga fans, man su bëri daf ma dee confuse. Man mënuma reply 800 messages.
Messages.
Mënuma ko. Su ma amee 200 messages right now, I don't know how to reply them ñëpp. So most people dañ dee feel ne kii dafa lii, du ma dee reply. I have a whole lot of complaints like that, but mënuma koo handle. So moo tax at some point dama dee dem ba adjust si yenn steps yi sax, but dama dee feel ne loolu noonu it's not what I needed, because daf ma dee hold back si yenn yi, because people are going to need you. Soo eggee foofu, people are going to need you. Te soo eggee rek, gis nga foo nekkoon noonu, foo nekkoon si jamono boo xamante ne yaa ngi woon si suuf, soo adjusté rek, ñu nekk foofu noonu, ñi ñooy sa family, ñi ñooy sa friends, ñi ñooy the people that supported you ba nga egga foofu. But because of éeg boobu noonu moo dee tax nga dee xala fàtte gaay.
Fàtte.
Waaw, loolu dama dem ba realize ne ok, me going up there, I'll have to meet new people. I will have to adjust to a whole lot of things. I will have to be a celebrity. I'll have to forget being a talibe. And I cannot do that. So nekkoon si diggante bi di def nii, di def nii, ba after sax ma feel ne lii amul njëriñ, just stay here. Nekkal fii. Leneen lu ñëw Na la fekka fii, su demee mu bàyyi la fa rek. Dama feel so me right now saying that I'm gonna be higher, I don't think it's necessary. Yeah, as long as you're making your money, nit ñi xamaluñ la dara, yaa ngi am sa sutura, sant Yàlla bu bëri la am. Yeah.
Okay. How would you evaluate success as an artist? What is your own definition of success? Ndig da nga gis artistes yi fii tey, suñ demee ba release song rek ñu ngi baax, suñ demee ba génne vidéo ñu ngi baax, wala jànxay di leen toppani, wala boys yi, xam nga, di leen hype rek, ñoom they feel ne they are successful. But when it comes to you, what is your own definition of success?
Anga maa ngi la doon wax ne record nañ song, we released it, somebody déglu, somebody listened to it. It was the lady, and after loolu mu laal xolam bi. Then from that mu change. Man loolu mooy suma success when it comes to music, because benn Yàlla xam na buñ doon def music, to be honest, to be frank, we wasn't expecting a penny from it. Billahi, we wasn't expecting. We were doing it because dañ ko bëgga. Loolu moo si dee dugal boo yu bëri. Ñeneen ñi dañ ko di comme na ko waxee, dañ si dee bëgg a dugal because dañuy feel ne soo amee, xam nga rek, soo amee feeñ tuuti cepe yi nii, or maybe money will come ak yooyu noonu, which is really not a bad thing according to your own success. But ñun bu ñu ko doon def, ñun bëgga rek moo si ñu dugaloon, moo ñu si dugaloon. So dañ dem ba si biir, ma door di jàng xam-xam, xam nga, door di gëstu, dem tarbiyu, xam nga, ñëw jël loolu cooperate ko ak suma music. So man lu ma si ginoon na lu ma si bro, man def naa show, wallahi def nañ show. Ah, after show bi jëluma benn ticket sale one. Def nañ show Alliance Franco twice, dafa fees step, gisuma benn ticket sale, but it didn't even break me. Billahi wallahi talaay, it didn't break me. Am na boo xam ne mën naa Lil Oms la ñu def show bi ba pare, and after loolu noonu suñ baxa bi yëpp kenn xamul fan lam dugal, xam nga. Waaye man dama ree rek move, because loolu taxutoon ma ko doon def, because show bi am na ñu fa ñëw, when they watch the show dañ doon jooy. Ba tey, wherever I go, wherever I meet those people, dañ ma leen, "Huh, boy, yéen yow, yéen loolu ñu def si show boobu, loolu ñuy jàngal si show boobu." Man, that was my success. Loolu laa si bëggoon. But then da ngaa gis ne money part bi métti na woon ñu bëri, waaye loolu nekkutoon, loolu taxutoon, du tax taxutoon ma def show bi. Show bi ni ñu ko designé woon ak motif show bi pour nit ñi gis loolu noonu mu laal seen xol yi, man loolu moo taxoon ma def show bi, and that was like the most successful part when it comes to man daal. Suma success when it comes to music is nu moo laalee xoli jaami Yàlla yi. Yeah. That is my success.
What do you think industry bi loolu la lack at this moment?
This moment, I think we lack being awareness, one, and the truthfulness inside the music. Because I'm feeling the artists léegi, most of us, they just want to fake it till they make it. Xam nga, dañ bëgg a fake nit ñi, sol lu nice, chain si fële ne la lu ndaw ndooyu toppa la nga liggéey xaalis, then after nga nekk sa side, instead of telling the people the truth, which is more important. There is so many things happening right now. There's so many people fooling us right now, so many companies, so many corporate bodies, even ñoo xamante ne ni ñoom lañ dénk réew mi sax, at some point they're all doing nonsense. Dëkk baa ngi métti, xam nga. We could have ventured and talked to that in a positive way, xam nga, at least dalal xeli nit ñi, because imagine rek what happened today. Somebody entered our house and stole a meat buñ pare woon a ndogoo. Dama feel ak bés bi nii nu mu màggee tey, xam nga ne kooku noonu su demoon ba am loo xamante ne nii dina ko mun a yóbbu ay at, du faale lu moo sàccee. Xam nga, kooku nekkut faultam mu def loolu noonu. But I think métiti dëkk bi ak métiti ak maybe pressure tey bi si boppam moo tax muy def loolu noonu. Imagine loolu dafa ruslu, suñ ko waroon a jàpp naka la moom mel sax, xam nga. So I think am na dëgg boo xam ne waroon nañ ko mun a jël def ko suñ music bi ba nga xamante ne duñ faale leneen luñ foog ne loolu mooy problème bi sax, loolu du problème bi. Yeah.
How do you feel ne internet bi am na impact si music business bi?
Yes, honestly, these days everything is changing, because man suma maasi léegi, you're using a phone. Su ma bëggee déglu Jizzle, I don't have to go to I don't even need to go to the radio station to listen to Jizzle. I just have to hop on iTunes, jënd music am bi just for $1 and listen to it. At some point, maa ngi ko support. At some point, maa ngi maybe I'm liking what he's doing. Even if I don't like it, I'm supporting. So I think it plays a very big role when it comes to the marketing part of it. And not only the marketing, but then the exposure tamit. Yeah, because bu njëkka, we only had the radios and the TV. Léegi we have the internet plus. And doomi aadama bi si boppam sax, YouTube dañ ko programmé programme boo xamante ne nii, people wanna have megabytes or wanna have access to Wi-Fi, then pour ñu mën a dugga just to watch YouTube, maybe ñu screen record ko and put it on their status, wane ne, yeah, seetaan nañ kii ak kii, which is really helping too. Yeah.
Am na solo. Dañuy faral di wax ne most promoters dañ bias. Dañooy promote only artists yi nga xamante ne they are top notch artists, ñoo xam ne nit yi xam nañ leen already. But dangay gis ne upcoming artists su leen approché dañooy bañ wala ñu charge la li nga xamante ne dafa cher. Te xam nañ ne promoter basically dangay jël an artist from grassroots level, nga build ko, nga ñëw ak moom ba mu toll fu mu war a toll, ba nit yi yëpp di ko coow. Waaye dañuy faral di wax ne most of them, they are biased. Lan nga am pour wax si loolu?
Yeah, desi rek am na bu ma dégg ñu ne kooku mu ngay charge 300K pour mu promote sa show bi. Xaw fàtte naa turi promoter bu ñu ma wax, but loolu noonu, that doesn't really make sense. And it is true, they are ñun even bu ñu doon start sax, bu ñu doon start, ku mel ni Sister Ndiaye, I'm gonna mention name, ku mel ni Sister Ndiaye, they were saying ne dafa bias, dafa nii, dafa nele, dafa du ne nangoo play hip hop artist yi. But comme ni ma la ko waxee, dama daan sol suma daala, dem bi këram, toog waxtaanal ko, jënd flash drive, jox ko ko mu def ko si laptop am bi, mu play suma songs. And dama ko miinaloon di ko def gars yi, comme DJ suñu doon wax ne duñ ko dee def yëpp. Dama leen miinal suma songs ba suñ ko play wut at first sax, but miin nga di leen ko jox, di leen ko jox, di leen ko joxaat, su yàggee ñu am kersa, they going to play it because kii mu ngi am itam, mu ñu jox saanam. Dama feel ne boy at some point dañ dee tayal. Dama feel dañ dee tayal pour promote seen song to that extent. Da nga koy jox sa benn song o nga jox ko sa benn project rek, and after that play wut ko rek, nga feel ne, ah, kii du dee nangoo def nii ak nii. But then am na si gars yi tam ñoo xamante ne jiitaluñ humanity, dañ jiital xaalis. Te Gambie bi suma waay nga rapper yi ñun ñëpp xam nañ nu mu fa dee demee. Most of us we broke, amuñ liggéey sax. Maybe raba raba si raba raba lañ nekk nii rek. Te loolu noonu doo mun a jënd nit ki ak xaalis. Maybe su fekkoon ne, for instance, suñ bàyyoon xel Massive Baye Babou bi. Baye Babou was somebody, Papa Jams daf ma dee wax loolu always pour motiver ma time boobu. Mu ne Baye Babou su génnee song, dafaa ñëw side Papa Jams, dina ataaya, ñëw ximal ko caayin ba pare, jox ko track am bi ba pare, waxtaan ak moom ba pare, bàyyi ko mu loos. Dama feel loolu noonu promoter boo ko defal wala président boo ko defal, nga ko su la yégee rek jeex na, boy, kooku daf laa play by force. Waaye soo feelee ne tamit kii xaalis la jiital rek, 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 nga bàyyi ko noonu mu dem noonu rek. Because doomi aadama daf dee foog ne xaalis la jiital sax, fekk nekkut xaalis la jiital. Moom si boppam xamut loolu sax. Xamut ne nit ak nit moo ko gënal mu am leneen te amut nit. Waaye soo demee ba won ko loolu rek, dama feel ne daf dee fàtte xaalis bi sax. Yeah, to be honest.
Okay. What is next for you? Yan projects nga nekk di work on? What should your fans and the Gambians expect from you?
Yeah, I have a project coming. Yeah, it's almost done. Benn song rek moo des fa.
Yes.
Yeah, probably maybe after Ramadan dinañ ko drop. Yeah, the project is called Rice. Oh, ma maalo nag rice. Yeah, it's called Rice, and yeah, it's dropping. Def nañ benn video already, so. Yeah, and hopefully maybe after suñ dropee project bi dinañ defaat beneen video and
Inshallah. Thank you so much, Easy. Kontaan nañ tey noo ñu dalalee fii. Munoon na laa neex ñu ne dañoo ñëw nga ne non, doo leen ñëw suma kër, wala nii wala nele, waaye defuloo loolu. Ñu bàyyi la rek nga am one or two things to tell your fans ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi laa seetaan right now.
Yeah, di leen jaajëfal, xam nga, and to tell everybody that I am a keen follower of this show. I am a keen follower of whatever she's doing because dama feel ne daf ko dee benn, daf dee yaatal bagage am. Daf ko dee over yaatal. Du dee seet ne maybe kii la or whatever has it, xam nga. Ku mu am access pour interview rek daf la di interview, and di jaajëfal the whole team, xam nga. Xam nga liggéey bi rafet na, wax dëgg neex Yàlla, and di wax everybody to keep following, to keep liking and to keep supporting whatever You see that is happening, and it's not really biased, xam nga, because this is not biased. And the shout outs to everybody, shout outs to my family, shout outs to Ras, that's Believing in Records. Yeah, that's it.
Thank you so much, Easy. Kontaan nañ torop, torop, torop. We appreciate it. Viewers, this is all we have for you on this episode of the Gist Hour. Till we come your way next, it's a bye for now.